أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñi ngi am mbégte di fas yéene àndaat ak yéen ci seen jotaayu Woyofal Tazawud. Tey nag ñi ngi bëgg a dugg ci ñaari buntu, muy bunt bi jàngale diine ak bunt bi jàngale ponki ngëm. Mbokk yi, ñu njëkkee ci bunt bu njëkk bi, mi ngi ko tuddee baabun fi aqsaami diini. Baabun, lii bunt la, fi aqsaami diini, ci xaaji diine ja. Bunt bi da ciy jàngale yan poñ ñoo tënk diine ji, maanaam daal yan ak yan ngay boole ñu soog ne diine ngi nii. Ci misaal, ki bëgg a tabax day boole ciment ak suuf ak ndox ak béton ak fer, jaarale ko fam koy jaarale, ñu soog a mën a wax ne tabax baa ngi nii. Kon nag yan ak yan ngay boole ñu soog a mën ne diine ngi nii? Bu doon ci tubaab dama naan yan élément ñoo composé diine ji. Waaw kay, Sëñ Tuubaa ne ñetti élément la, ñett muy trois. Moo tax mu ne aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ixsaanu. Mu ne aqsaamu diini rabbina, xaaji diine suñu boroom, al imaanu mooy ngëm ga, wa baadahu nekk na ci ginnaawam, al islaamu lislaam. Lislaam nag mooy wommatu ga wala la soumission, wal ixsaanu ak rafetal ga. Kon mbokk yi, ñetti élément yi ñoo composé diine, muy gëm, muy imaan ak islaam ak ixsaan. Imaan mooy gëm, islaam mooy nga dëggal gëm gi ci jëf, di topp ndigal, bàyyi tere. Ixsaan nag mooy jëf ji ngay jëf ngir dëggale ko sa ngëm, nga sellal ko. Ñett yi daal bu taxawee rek, bu dajee rek, jëmmi lislaam taxaw na. Kon loolu leer na. Mbokk yi, ñu ñëw ci beneen bunt, baabun fil imaan, muy buntub ñaareel bi. Baabun, lii bunt la, fil imaani, ca ngëm ga. Kon bunt bi da ciy jàngale ponki ngëm ñaata la, ponki ngëm. Voilà, nga xam ne moom itam juróom benni ponk la, te dina leer incha Allah. Mbokk yi, tey nag ngir li ñu bëgg a leeral mën a leer, faaw dañuy liirandoo ñetti bayit. Mbokk yi, ñu dem. Imaanukum yaa ayyuha sigaaru biman lahu sigaaru walkibaaru an tu'minuu billahi walmalaa'ika wa kutbi haadi saalikin wa saalika wa yawmihi al-aaxiri warrusli alkiraam wal qadari alladi yajuudu bil maraam. Ñu ñëw ci tekki bi wala jéema tekki gi sax. Nee na imaanukum, seenug ngëm, yaa ayyuha sigaaru, yéen ndaw ñi, bi man, ca ka nga xam ne, lahu ñeel na ko, asigaaru ndaw ñi, wal kibaaru ak mag ñi. Lahu ñeel na ko nag mooy moomoom. Bu la neexoon nga ne lahu sigaaru, moomoom ndaw ñi, wal kibaaru ak mag ñi. Ngëm googu mooy lan? Mu ne an tu'minu, mooy ngeen gëm, billahi ci Yàlla, wal malaikati ak malaaka ya, wa kutbi haadi saalikin ak téere yiy gindi aji soobu ju góor, wa saalika Yaani maanaam wa saalikatin, ak aji soobu ju jigéen. Wa yawmihi, ak bësam ba, al axiri, bay aji mujj, wala nga ne wa yawmihi al axiri, ak bësam bu mujj ba. Wa rusli, ak yonente ya, alkiraam, maanaa alkiraami, ya di way tedd. Wal qodari, ak dogal ba, alladi, ba nga xam ne, yajuudu, day maye, bil maraami, ca càkkutéef la. Càkkutéef mooy li nit ki di bëgg. Kon mbokk yi, Sëñ Tuubaa tudd na ci ñetti bayit yi juróom benni ponki ngëm yépp. Waaw, nañ ko maanaal. Sëñ Tuubaa dane: yéen ndaw ñi, yéen jullit ñi, yéen ñiy jàng téere bii, bu fekkee dangeen a bëgg a am ngëm gu wér a wér ci seen boroom, déglu leen ma, ma jàngal leen ko. Ñépp ne tekk di déglu. Mu ne ak ngëm ci suñ boroom day, bala moo wér, faawu juróom benn yi daje ci jëmm ji. Ñu ne ko yooyu yan ak yan la? Mu ne bu njëkk bi mooy faawu ngeen gëm Yàlla gëm gu dëggu. Bu ñaareel bi mooy faawu ngeen gëm malaaka yi. Bu ñetteel bi mooy faawu ngeen gëm téere yi Yàlla wàcce, nga xam ne képp ku dugg ci diine te nekk góor, téere yooyu ci ngay sukkandiku ba mën a gindeeku ci yoonu njub. Képp ku dugg ci diine itam te nekk jigéen, kazalika. Kooku mooy ñetteel bi. Bu ñeenteel bi mooy faaw nga gëm ne dund gi yemul rekk ci àdduna. Loolu ñu naan ku faatu rekk jeex na, loolu amul. Waaye faaw ñu dekki ginnaaw faatu, wuy ji suñ boroom ci bés boo xam ne moom lañu tuddee yawmul aaxir, ñu koy woowee àllaaxira. Kon daal faaw ñu gëm ne àllaaxira am na. Kooku mooy ñeenteelu ponk bi. Faaw ñu gëm ne itam am na ay jëmm yu Yàlla yónni ngir ñu ñuy jàngal nan lañuy jaamoo Yàlla, ñu leen di tudde ay yonent. Kooku mooy juróomeelu ponk bi. Juróom-benneel bi nga xam ne mooy bu mujj bi, mooy faaw ñu gëm ne amul lenn luy jekk-jekk rekk di amal boppam, maanaa hasard amul, waaye lépp luy am rekk day fekk Yàlla moo ko dogal ba noppi mu soog a am. Sëñ Tuubaa nee na daal juróom-benn yii saa yu dajee ci jëmm rekk, mën nañoo wax ne jëmm ji am na ngëm. Kon daal mbokk yi, Sëñ Tuubaa li mu doon jàngale ci bunt bi mooy ponki ngëm, te ponki ngëm juróom-benn la, mooy gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm àllaaxira, gëm yonente yi, gëm ne lu am Yàllaa ko dogal. Kon mbokk yi doon bàyyi xel seen chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, fii la ñu taxawee tey ci suñ jotaayu Woyofal Tazawud. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Xanaa di leen wax rek ngeen di ñëw ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di gën a abonné wu, di seetaan suñuy vidéo yi, di ko commenter, di ko aimer, te ngeen di xamal mbokk yi bu baax a baax chaîne bi ngir ñu ciy gën a mën a ñëw, ngir njariñ liñ ci jublu gën a mën a yaatu. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.